Babacar, ñu demaat bu ko defee Youssou Gueye, ñu àndaat ak ki nga xam ne kii mooy Thiely numéro 2 mi nga xam ne mii moo doon laale ak Caatu Kajoor, am jël bu set wecc ci moom. Thiely, ñu ngay nuyu di la ziar ba.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax. Maay sant sama yaay bu baax a baax, barke Alxuraan, di sant sama papa bu baax, di sant sama yaay bu baax a baax nag, di ko wax waaye yaay ñokkal ñaani rek, gis naa lépp, gis naa ni nga mel ci man, maa lay sant bu baax a baax. Waa di sant sama papa, dafa bàyyi lépp tey ñëw ci stade bi, barke Alxuraan, maa ngi koy sant. Waaw, moo ànd ak man, maa ngi koy sant bu baax a baax, barke Alxuraan. Di sant sama mag Njaaytin, moo ma indi tey ci combat bi, sama mag Njaaytin.
Thiely, danañ dellu si yow. Combat bi, arbitre bi ngay wax sifflé bay daam.
Voilà.
Ñu dem ci combat bi daal di continuer ak Thiely.
Toogal xaar ñu.
Mi ngi noonu.
Ama Badiane.
Ak Moussa Ndoye numéro 2 mooy dernier combat préliminaire bay daam.
Mi ngi noonu, Ama Badiane bu Écurie Singa mooy laa lekk.
Voilà. Ama Badiane moo yor ngemb bu ñuul bi bay daam.
Mi ngi noonu, Lu ñuul li.
Ama Badiane. Ama Badiane mooy ngemb bu ñuul bi. Moussa Ndoye moo ñu wan ginnaaw, mu ngi noonu, moom lañ jàkkaar lool.
Ndoye numéro 2.
Moom daa niroog Moussa Ndoye numéro 1 sax.
Waaw.
Dañoo nuroo lool bay daam.
Mi ngi noonu, Ama Badiane kon moo ñu wan kanam.
Moo ñu wan ginnaaw.
Mi ngi noonu, ah, mooy borom jam lu ñuul li.
Waaw. Ama Badiane lañ jàkkaar loog noonu. Moo ñu wan ginnaaw ci écran bi bay daam.
Mi ngi noonu.
Hey, ma ngay door, Moussa Ndoye ngay door.
Moussa Ndoye numéro 2, mépp na demul, mépp na demul. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Combat bi gars yi dañ ko bëgg gaaw jeexal de.
Waaw.
Moussa Ndoye numéro 2 bu écurie Sénégambie ak Ama Badiane bu écurie Tay Shinger.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Ña ngay leewaatoo.
Mi ngi noonu.
Ah, door na ko, Moussa Ndoye ngay door.
Mi ngi noonu, Leewtoo bu kawee. Leewtoo bi.
Dégg nga supporter yi Ama Badiane yi ñooy way noonu bay daam.
Mi ngi noonu.
Ama Badiane.
Song na ko. Song nañ ko. Jàppante nañ baaba.
Jàppante nañ.
Baaba jàppante nañu. Ama Badiane jàppante nañ Moussa Ndoye numéro 2.
Ah, Ama ngay mbapat de.
Ama Badiane. Ama Badiane jël ba.
War na ko ndombo. Da koo nar a yëkkati.
Da koy tooj.
Da koo nar a yëkkati.
Da koy tooj. Ah, guddi.
Ma ngi koy xar, da koy xar. Xar na ko. Xar ga, laa ilaaha illallaah. Attention.
Laas na ko.
Ama daan na ko. Ama Badiane, xoolal supporter yi bay daam.
Ama Badiane
Daan na ko, ma nga jëm si supporter ya. Daan na ko jël bu rëy. Oh, Moussa Ndoye.
Da koo xar.
Ama Badiane daan na Moussa Ndoye.
Da koo xar.
Xar na ko.
Da koo xar.
Jël bu rëy.
Da koo xar, mi ngi noonu.
Voilà, ñu dellu si ci mbër mi bay daam.
Thiely numéro 2.
Thiely numéro 2.
Ñu bàyyi leen nga dem. Yaa ngi ne sa papa moo la gunge. Ñëw yokk la jom.
Sama papa moo ma gunge tey, barke Alxuraan, bay lépp ñëw ci stade bi. Ak sama grand Njaaytin, sama mag Njaaytin, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Tafaatin sama mag, waaw, di ko ñaanal ndam ci combat mi mu jëm dimanche. Di wax Tafaatin waa yal na nga jàpp Boy Niang daan ko jël bu leer nañ, barke Alxuraan. Di sant waa Bawol xam.